Simlaay maa ngi doore.
Salaamaaleykum mbokk yi, yéen ñu ñuy suivre ci seen site internet luttetv.com, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar. Ki ngeen jàkkaar loolu nag mooy Gouye Gui. Mu bëri woon combat am ak Siteu. Boobu ba léegi yaakaar naa ne benn yoon lañ ko fi gis. Namu ngeen ko. Bi mu gëjee bëri ak Siteu léegi, le 29 avril 2018 la bëri woon ak Siteu. Instant bi ñoo ngi ci février, ba février mu ngi waaj jeex, Gouye Gui amul combat. Comme niñ ko defee ak Tapha Tine, def ko ak Siteu, noonu lañ ko defee ak moom, ndax yaakaar naa ne bokk na ci ñi nga xamante ne làmb da leen a soxla. Kenn koo xamante ne bëri woon na ak moom di Tapha Tine, confirmé nañu loolu. Ñu fas yéene waxtaan ak moom ci actualité làmb tamit. Dinañ laal tuuti ci politique bi, mais dinañ waxtaane ci làmb, lan moo ko tere am combat boobu léegi. Doon nañ wax digganteem ak Papa Sow, digganteem ak Ama Baldé, ñoo ngi ciy wax, waaye dañ koy nuyu, bàyyi ko mu nuyu ñuy suivre luttetv.com yëpp. Gouye Gui borom Thiénaba, maa ngi lay ziar.
Waaw, d'abord Lamine, ñu ngi lay fay, mais maa ngi lay fay, di la nuyu, di nuyu sa caméraman bi, di nuyu waa TV yëpp, parce que ba ma bëree ba tey, defe naa ni li nga ma woo mën na sans appel, mais dama ni waaw, li nga ma woo mën na sans appel, mais dama ni xam nga rek boobu dama parewul pour génn pour wax, parce que man dama nekk ci ay loxo quoi. Mais bu loolu jàllee ba tey, dafa sant Yàlla, julli ci na, sant sama ñaari waajur, nu sama sëriñ say asek borom digal, di ñaan Sénégal Yàlla na fi jàmm yàgg te wér, di nuyu suma yaay Wara Sarr, di nuyu waa Guédiawaye yëpp, suma grand nas, di nuyu suma mag Modou, ñoo bokk ndey ak baay, mu suma xarit, sama soxna bébi, suma waa gàlle, bàyyi ma kenn, ñoom bolo am xam nga 95 Thiès, booy yi nga xam ne vraiment dañuy toog sama taalibe toon, ñu waxtaan ci lu làmb, loo xam ni làmb amagul. Moo tax sama xel nekk ci ñoom, war ne ni carrément ñu seen xel nekk ci ñoom, loolu sama xel nekk ci ñoom. Sequñu ay làmb rek moo tax ñuy ànd, bu jàllee tamit dañuy àndaat, ñu koy rafetal. Di nuyu suma grand Tafa Napoli ak Baara, waa nuyu waa Pikine gi yëpp.
Yaa ngi nuyu waa Pikine yëpp. Waaye Sénégal yàlla na fi jàmm yàgg te wér mooy lan, Gouye Gui? Yàlla na fi jàmm yàgg te wér.
Waaw, yàlla na fi jàmm yàgg te wér, jàmm joo xam ne day wér sax dàkk, wér lu wér loo xam ne du am benn insécurité, looy sikki sàkk naan lii wér nag wérul, jàmm ju wér.
Yàlla na fi jàmm sax daal.
Non, wér.
Wér.
Waaw.
Léegi Sénégal da nga doon wax da ngay nuyu ñaata habitants?
12 000 habitants yi.
Léegi ñu ngi ci 15 millions.
Non, yow da xanaa da ngaa juum. 12.
12.
12 000, est-ce que yokkuñu ko léegi def ko 13 000 habitants?
Amul problème. Léegi dañ laa gëj a gis depuis sa combat ak Siteu boobu ba léegi, Gouye Gui mënul am combat, lan moo tax?
Waaw, xam nga Lamine, làmb ji dafa bëriwul ay der. Làmb ji dafa bëriwul ay der. Lu wër na, neexul dégg nag, mais dafa bëriwul ay der quoi. Làmb ji, Lamine, dafa bëriwul ay der.
Ah, làmb ji kay, Gouye Gui ay der kese la nag.
Non, dafa bëriwul ay der. Xam naa li ma la wax. Da ngay gis ko xam ni day war a bëreek yow, nga xam ne yow mii kaane nga, mbojjum kaane nga, mu bàyyi la fi dem di seeti penole pour mu gën a yomb. Man nag dama nekkul ci yooyu. Man dama def sama promesse, sama preuve ci mbapat, ci arène ba agsi fii, kenn xaalalu ma. Jàpp samay morom, duma leen ñëw def samay preuve. Kon defe naa tey du ma no toog naan dinaa laaj diw wala du ma laaj diw. Man fa ma bokk xam naa ko, te fa laa bokk, te incha Allah li ma soxla dinaa ko jël, mooy roi bi, fa laa bokk bu soobee Yàlla.
Muy roi bi.
Waaw.
Roi bi, balaa nga ko bëre dafa am, balaa nga ci egg da nga war a bëre say potentiel adversaire. Say potentiel adversaire tey jii ñi ñu ci mën a tudd, mën nañu tudd Ama Baldé. Mën nañu
Non, Ama Baldé moom du bëre, ndax koo ñimul doo bëre moom. Bul
Am yow tamit, non, du ma avancé. Gouye Gui, Ama lu muy ragal?
Non, ñi man moom, man loolu day am ci mbër. Bête noire day am ci mbër. Moom ñimewu ma. Loolu man xam naa ko. Mën nañ ko forcer nag ne ko Gouye Gui, mais du ko gënal. Pour mu leer carrément.
Léegi lan lay Ama di ragal Non, du Da nga wax.
sori dem ci leneen. Non, daf ma ñemewul. Non, daf ma ñemewul, billaahi daf ma ñemewul. Moom li muy tegal nit ñi, man lu ko raw laa ko, dama koy tripler tegal ko fi.
Mais Ama, yow tamit bëri ngeen ñaari yoon.
Bëri na ñaari yoon.
Waaw.
Njëkk bi dama ko bëre, dama ko jàpp 2012, duma ko, dama ko sifaay, duma ko duma yu metti, bëreeg moom benn loxo, wan ko ni man dama la ëpp doole. Dama ko jàpp, duma ko duma yu metti.
Loolu 2012 la, waaw.
2012. Biñ nee pare naag parewul, ma jàpp ko, duma ko, di bëreeg moom benn loxo, da yëkk samay public supporter ne leen jug leen, kii dama koy daan. Ñu dem ba arbitre tàqale ñu, ñu mi-temps, mënutul a taxaw, tànk yi mënul taxaw. Ñu ñëw di ma jox ndox, man leen du ma naan, non, dama koy vider. La amoon 2012 léegi la raw, 2019 bi la raw. Du man ak moom. Instant yi dama ni mbër mu bañ a dégg muñal na nga bag Gouye Gui kot koyam muy entraîné, tëdd nelaw mook ay booyam. Ku ci bëgg a dégg muñal nga jël ko.
Mais est-ce que xam nga ne 2012 bi nga ko daanee ba léegi daanuwul?
2012 bi ma ko daanee dafa ñëwaat, ñu ni pare na.
Xaw ma ci Non, dafa ndànk rek.
Boobu ba léegi laa wax, est-ce que xam nga ne daanuwul?
Man xaw ma daan ak daan. Man li ma yaa ma ci laaj, soo ma ko waxoon du ma ko wax. Parce que man maa ngi ci leneen. Parce que man maa ko daan. Man maa ko am revanche di ko may, kon du ma wax ci moom. Yaa ngi dégg, bi ñu ñëwee ñu naan ko nit ki boo màggee, Lamine, yow bu dee màgg nga tey, man paa laa, danga may xaar ba ma pare. Mais ñu ni pare nga, pare ko, mu doxale ginnaaw, muy jat nga dóor ko, arbitre ne sir, nga daw maam mu mel ni fasu course. Kon koy gëmee woon victoire bi, côté boobu la waxee. Mais du victoire.
Non, mais même mu nekkul victoire sax, 1-1 ngeen def.
Non, du 1-1, non, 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 non. Loolu Bécaye Mbaye toog na sax bi ñu jeexee mu leen làmb amu fa ak ñëpp d'accord, làmb amu fa. Te loolu moom, loolu am na victoire yoo xam ne bu ko gor waru koo jël. Gor sa yaram, gor warul jël victoire yooyu. Yooyu baaxul. Ay niil ñu jox la victoire wala ay comme yooyu noonu. Non, non, mbër du ko def. Moo tax ma la bëriwul ay der.
Kon yow say victoire, say défaite, boo koy lim doo ci boole bu Ama bi.
Non, non, Ama daanu ma. Jantal booy la nag, suma gaañ la, magante sax demeewul noonu, mais maa koy wax booy quoi, parce que nit ki loo ko magee rek di nga ko wax rek. Sequñu dara lul jàmm. Wax dëgg Yàlla, jàmm laa ko yéene. Su ma ko yéene lu bon, Yàlla naa ci jiitu. Mais man maa ngi moom 10 combats, 10 combats mu dégg muñal. Maa ngi moom bokkuñu.
Lan moo leen wutale?
Non, li ñu wute, gëm sama bopp, gëm li ma yor, gëm ni man ak moom sa buñ dajee dama koy duma daan ko. C'est que bëgguma sax ñu taxaw ci point Ama di ci def ay minutes yooyu quoi. Loolu indiwuma fi te pour nga laaj ma ko, parce que man maa ko duma 2012 am mu amel ma amel ko revanche. Kon loolu defe naa ay détails la quoi, nañ dem ci leneen avancé.
Non, foofu ngay mënuñu koo bàyyi.
Non, c'est que man damay gis chaque jour.
Man damaa jaaxal ne.
Man Waaw.
Yow da nga maa jaaxal. Parce que Ama Baldé dëkk Pikine, juddoo Pikine, yaroo Pikine.
Ma dugg
Ñu naan ko doomu Pikine, bilaay walaay doo ragal. Yow nga taxaw fii jàkkaarloog man naan Ama daf maa ragal.
Da nga naan nga nekk Pikine kay ngay wax sax.
Te yow Pikine, yow li ma jaaxal, yow interview bi.
Pikine, waaw.
Diggante Pikine ak Parcelles nga ko Commencé ñëw jaaxal.
Waaw, nga ni Pikine rek, neel Pikine. Waaw, loolu mooy li ma la wax rek. Dem naa buy bëreeg moom, bi may bëreeg moom suma combat bi yàqu nii, ah, suma grand bi tey Tafa mii tey laa àndal, mu ñëw ñu jaar. Man fa laa defee lépp. Man Baye Sayer mooy sama turandoo. Bi may bëreeg moom combat bi yàqu, tey Tafa mii tey, Tafa Napoli suma grand la moom, maa ngi moom maa ko jëlee aéroport, ñu ànd. Bi ñu àndee, bi ñuy ginnaaw suba laay bëree, bi ñuy ginnaaw suba laay bëree, maa ko jëli, ñu ànd fere na Pikine. Ñu naan dafa bëgg yàqu combat bi ak yooyu. Man Pikine laa dëkk, Baye Sayer mooy suma turandoo, ci horaire fa lañ màggee, fa lañ defee lépp. Xam naa ko bu baax, bu baax a baax, mu xam ma bu baax. Dama am cër, mu am cër Pikine, mu am fa ay supporters, ma am fa ay supporters Pikine ñu bëri di ma fa bëggee.
Seen deuxième combat bi, yow nee nga arbitre bi mu la laajee wax nga da nga ko wax pareegu, xaw ma noo nga ko, xaw ma lan nga ko.
Dama ko ne man non, romb ko di jat. Loolu moom wax nañ ci, waxaat ci.
Loolu wax nañ ci, waxaat ci, mais Mais combat bi instant bi man xam naa ne promoteur démarché na ko.
Waaw, naan ko man non, jàll quoi.
Combat bi ci yow la dëgëre.
Waa, ci ma la dëgëree, dëgërul ci man, loolu mi ngi ci nas. Mais man li ma mën a xam ak nas li ñu mën a xam, kuñ fay luñ jaral, kuñ fay luñ jaral ñu jël ko.
Mais yow bu fekkee wóor na la ne yaa mën Ama Baldé, Buñ la fayee prix bu raisonnable doo ko jël?
Waaw. C'est que man moom mi ngi ci loxo Yàlla, mais dama ni la néew ma la ma, mais dama ni la moom Ñemewuma.
10 combats. Waaw.
10 combats mu dégg muñal, mais man mi ngi ci loxoy suñu borom.
Non, koy daan.
Mais dama ni la 10 combats ñemewuma 10 combats mu dégg muñal, te li ma la wax du ma ci arrière. Man ak moom du combat, man ak moom du combat, parce que gëm-gëm yi ñoo bokkul. Wallaahi gëm-gëm yi bokkul, lu wóor nag laa lay wax.
Lan nga gëm ci entraînement loo xamante ne Ama Baldé gëmu ko?
Ah, man yow it bu guy gi dongalee wala ginnaaw dëngal tànk yi romb dem ci géew ba, ay mbokkum tëdd toog wala ñu seete leneen. Lu leer laa lay wax. Guy gi mu entraîné, xanaa mu bañ entraîné, mu entraîné ñëw, ku say mbokk lëng indi ñu lënk la nga dem ñibbi.
Mais Ama 2012, comme ni ma la ko waxoon sànq, 2012 nga ko daan, yaakaar naa 27 mai 2012 nga ko daanoon. Boobu ba léegi def na 7 ans daanuwul. Kon xam nga ne Ama bi nga ko daanee am na lu ko manqué woon, te dem na yaakaar naa uti ko ba wan koy adversaire yi mujjee.
Man tamit am na lu ma manqué woon te dem naa wuti ko. Donc ma ni man am naa lu ma manqué woon, dem naa wuti ko. Bi ma ñëwee di bëree, avant muy bëree sax la Sénégal gépp d'accord ni guy gi li mu wuti woon am na ko. Même bu amul lépp lépp lépp, benn moo ci manqué. 100% la, 99 la am, ñëw na. Te lépp mat Yàlla moo ko moom, ñun amuñu ko. Liñ doon wut daal am nañ ko, te gëm naa te incha Allah sama prochain combat, adversaire bu ma mën a dajalaat, suñu borom dina ma kàttanal ndam. Parce que lu tax loolu, gëm naa sama bopp, xam naa fi may teg sama tànk. Li ma yàqal ñàkk fay di génn naa ci. Xale nag laa, du ma wàlliwu, mun naa juum tout le temps, mais bu may juum na fekk loo xam ne Sénégal dañ ma mën a ci comprendre, xam ne man damaa juum. Mais à part loolu moom du ñàkk fayda, doxuma ci. Maa ngi suma liggéey muy entraîné di déglu suma grand jeex na. Voilà.
Boo déggee ñuy wax combat Ama Siteu, lu mu lay def?
Waaw, c'est que xam nga Ama Siteu, Siteu champion la. Siteu ku koy daan da nga koy teel a daan. Dama wax lu garaaw ci Siteu, ku koy daan da nga koy teel a daan.
Gis nga, boo ko daanul ci 2019 bi wala 2018 bi, bu 2019 2019 di nga am jafe-jafe, parce que macha Allah, expérience bi day màgg, te mi ngi gëm boppam, mi ngi entraîné, te xam na li koy yàqal léegi, xam na li koy yokk ci kanam. Moo tax ku koy jël da nga koy teel a freiné nii, comme li ma waxoon Ama Baldé bi may jël, bi ma bëri moom 2012, ñun ma tax nga jël ko, ma ne ko Ama ku koy daan da nga koy teel a daan, soo ko teelul te daan ba dee ba ci kam doo ko daan. Li loolu laay waxaat ci Siteu. Xam naa loolu tax mu ni comme que guy gi defoon na ko ci man, naa ko def ci Siteu. Côté boobu la naa ko def ci Siteu. Mais tamit ñoom ñoo xam lu tax ñu bëgg a bëree wala mu tax mu bëgg a bëree ak moom. Mais bu ñu ko tegaloon, ma waxaat ko, waxoon naa ko suñu làmb, bu ñu ko tegaloon Siteu, tegal ko Ama Baldé, mu bëre Siteu, mu bëree sa 50 millions ci Siteu, moo gën mu moo ko gënal mu bëreeg 200 millions ci guy gi.
Yow li ngay waxee nii mooy da ngay daf mel ni da nga am lu la wóor ni Ama Baldé dafa am lu muy ragal ci yow.
Du man ak moom, 10 combat mu dégg muñal.
Loolu foo ko teg ci mystique? Xanaa da nga ko.
Ah, ban mystique? Man bi may bëreeg moom boobu, bu ma joxoon gàllaaja ma xëppoo ko, dama koy daan.
Non, loolu moom yàgg nga koo def, loolu dara ci yow.
Voilà, kon mystique, kon kii yàlla, mais c'est que yooyu yëpp ay deuxième la sax. Ay Ama bëgguma Lamine ñu yàgg ci quoi, parce que.
Da lay énervé.
Man soo ma waxul woon tey Ama, billaahi du ma sax dugal kii bi quoi, parce que du man ak moom. Man maa ko duma 2012, revanche baa ngi tege. Suñ ma fayee lu ko jël, ñu jox ko nas ma su bëreeg moom, ñu lëngar ko mu ñibbi.
Loolu la say wax la.
Moom 2-2 2-2 day loo xam ne année bi ak année bi ñëm daa xew.
2-2 2-0.
Damaa jubaa 2-0, xam nga dafa xew.
Mbaa doo fi jum ba mu nekk 2-1.
Non, 2 amatul 2, loolu da am 2-0 dafa xew.
2-0 moom mënatul.
Non, dafa xew.
Nañ bàyyi léegi kon.
Voilà, dafa xew.
Bàyyi ko ci loxo promoteur yi, xëy na combat boobu dinañ ko taxawal. Beneen combat.
Mais nag na leer de, yaa fi indi waxu Ama.
Waaw.
Bu doon loolu man du ma wax waxi Ama.
Waaw, loolu Loolu kay ñiy seetaan sax dégg nañ ko.
Mais li nga wax ma leeralal la ko. Du man ak moom 10 combats ma duma ko. 10 combats ma duma ko, 10 combats ma ne ko.
Mi ngi lay seetaan, 10 combats.
Ma duma ko.
Nga duma ko wala ma duma la?
10 man.
Mi ngi lay seetaan.
Man mos ngaa gis mbër moo ma dóor ci làmb ji?
Waaw, waxal ak moom.
Dama lay laaj, est-ce que mos ngaa gis mbër moo ma dóor ci làmb ji? Li gën a jafe man moom laa man muy moytu. Tubaab bi bu ngay jàngal boxe, moytu la lay njëkk a jàngal, esquisse, moytu, moytu. Man loolu laa mën, parce que du ma jël nit ki di ko dóor rek di ko gaañ, parce que ñun ñëpp ay nawle lañu. Man bugguma loolu. Su ma la mënee dóor sax, naa la dóor tuuti, jàpp la, daan la.
Pour wàññi sa doole.
Voilà, mais du ma la jàpp di la dóor, di la dóor, di la dóor. Non, ñun ñëpp ay xam nga, yaa ma gën a xam.
Yaa ma gën a xam.